Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi nga xam ne yéen nga bàyyi xel sbtmedia.com. Amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission mag bi ñuy wax Keppaar waa Kër Nabi. Dalal ci koo xam si ne xale la, waaye macha Allah jàmbaar la. C'est liggéey bi nga xam si ni mi ngi koy def muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu borom am na lu mu ko si dimbalee. Incha allahu taala wax naa leen tey di ngeen dégg ndaanaan. Su ma ne leen di ngeen dégg ndaanaan rek am na fu ma ko teg, ndax damaa dajeeg moom ci tànt yi mu toj ko. Waaw, damaa dajeeg moom ci tànt yi mu toj ko. Kon tey bu moom la Keppaar waa Kër Nabi dalal émission bi nga xam ne mooy dalal ëttu këru diine yi. Waaye di nuyu nag kenn koo xam ne kenn la ci man, mënumaa def émission fi mu toll nii ci mim réew tudduma ko, muy Pape Sylla sant Yàlla Couture, sama xarit bu baax boobu nga tey saan nga xam ne tabaar fa kàlla nee naa leen xanaa fi nga génn nii Pape Sylla moo fi jaar.
Rabbi yassir li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw ba nu sante Yàlla di julli ci yonent bi, na ngi ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér, te yéen wi yàgg lool di jëm ci bépp tarixa këru diine fekk nekk ca bopp ba. Ñoo ngi koy nuyu di ñaan yéen wi yàgg lool ci barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu àdduna, di nuyu suñuy ñaari wayjur, suñu wayjur bàyyi su ñu ngi ñaan suñu borom guddal fanam. Di nuyu aussi suñu wayjur jigéen, di nuyu suñu tànta, waaye aussi di nuyu àdduna, di nuyu aussi ñi nga xamante ñooy fekk si di SBT Média. Ñoo ngi leen nuyu bu baax di rafetlu lool ci teewaay bi. Waaw, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di nuyu bu baax kër gi nga xamante fi la nekk muy Pape Sylla sant Yàlla Couture, nga xamante ni dañoo ñëw mu teral ñu defal ñu lii li ko xam ne lii ku xool lii xam ne moo ñu fi génnee, yëkkati mbasin bu seer ñawal ñu ko, nekkat émission bi moom laa bëgg ngeen sol nga solal ma ko. Kon Pape Sylla Couture yow it ñu ngi lay nuyu bu baax, sant Yàlla Couture, ñaan suñu borom guddal saw fan, barke Seexul Xaddim.
SBT Média la Keppaar waa Kër Nabi. Ma lay wax ne autorail bu jibee gaar day corné. Lan ngay nuyoo mbokk yi nga xam ñu ngi seetaan à travers SBT Média, nga nuyoo leen ko ci lu gàtt.
Rijaal yi xam nanu dara jaam, ku ne nga naan daam yaa nu mat maam. Ñun boo nu bàyyee Serigne Touba dañuy kéemtaan, lii wóor na waa Gànnaar. Ay Seexul Xadim, rijaal yi xam nanu dara jaam, ku ne nga naan daam yaa nu man maam. Ñun boo nu bàyyee daam dañuy kéemtaan, lii wóor na waa Gànnaar. Ca dawat ba mu feeñee Tuuba ki mën naa ne Bamba bu ko neexoon mu naan day feeñal ñoo. Ay Serigne Touba, ay Serigne Touba, ma tàmbaleeti te wax li xew fii ci njëriñu màggal. Ma wax leen màggal gi Yàlla màggal, nekku ko màggal danañ la màggal. Ku jug di màggal li Yàlla màggal danañ la màggal te naan la jiital. Itaali xam naan, France ya xam naan, Allemagne ya xam naan, lii moo di màggal. Ataaya naana, pom ak banaana, koko ananas, waajal ko màggal. Ay Serigne Touba, ay Serigne Touba, ay Serigne Touba, ay Serigne Touba, ma tàmbaleeti te waxte feeti ci njëriñu màggal. Ay Serigne Touba, ma wax leen màggal gi Yàlla màggal, nekku ko màggal dana la màggal. Xaadimal Mustafa yaakaari jaam ñi, xaadi mooy Mbàkke.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi ciy jaajëfal képp koo xam se rek yaa ngi seetaan à travers SBT Média, rawatina ñi nga xam si ni mooy sunu mbokk taalibe yi nga xam si mooy waa kër Seexul Xaddim. Di ci jaajëfal bu baax a baax, rawatina màggal gi nga xam si ni ci lañ jëm, di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu dellusiwaat ak jàmm incha allahu taala. Sëriñ bi, li nga yëkkati te wax naa ne ki ñu dalal mooy Souleymane Diop Nabien, la Nabien Sylvie sax xaw ma nu ñu koy waxee, booy ñoom xam seen affaire mi ngi noonu. Tey moom lañ dalal si fi nga xam ne moom mooy Keppaar waa Kër Nabi. Li nga maa olofal bi nga def nii, fan nga jëlee texte bi?
Waaw, ginnaaw loolu dañuy santaat suñu borom bu baax a baax, ndax moom mi nga xamante ne mooy matal ab jaamam. Ñun ku xool suñu jëmm ji, xool nu mu nun doonee ay tout tànk, suñu borom xiirtal ñu ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñuy wax baytu xasida yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tagg yonent bi. Kon loolu tànneef la d'abord. Ñoo ngi ciy santaat suñu borom bu baax a baax a baax. Li nga xamante ne moom la def ci màggal gi muy Ahmadou mi daan, nga xamante ne damay gërëmaat àdduna, gërëmaat Sénégal ngir teertu bi, ndax foofu dëgg Yàlla man.
Foog moom sax ni lay demee, waaye lépp damaa xam ne Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa mooy jël ab mbiram yëkkati ko ba ci kaw mu kawel ko. Sëñ Tuubaa mbiram du laal suuf mukk, te dañ cee jublu way ci Sëñ Tuubaa. Te si bi ñoo toog suñu kër inspiré wu ko bind taxi bi wooy ci Sëriñ Tuubaa, ndax maa ngi naan ko Sëñ Bamba ci xol leneen xaju ca Souleymane, wax ko ca kaw sang bi. Ma ne Gabon ga yaa daan, Lambar na yaa daan, Galwaar yaa daan, xayrul xadimoo. Ma ne doo mar te doo xiif, yow jaaxal nga sëriif, góor ñëpp yow yaay seen chef xayrul xadim. Kon loolu day loo xamante ne lu wér la, loo xam dafa wér, kenn du ko naatable. Serigne Touba moo daan, moo tax ma tuddee way wi Ahmadou mi daan. Jërëjëf Mass.
Dégg ngeen ko li mu wax Ahmadou mi daan. Ñu ngi ciy jaajëfal képp koo xam si ne yaa ngi seetaan à travers SBT, rawat na ñi nga xam si ne ñoo nekk si diaspora bi. Ma Ngoone Kanji maa ngi lay nuyu bu baax a baax, taalibe Cheikhul Khadim la, ndeysaan mi ngi fële ba ndeysaan fi nga xam ne moom mooy Italie, waaye di nuyu nag ñoom Biiru Mbay, di nuyu képp koo xam si ne rek yaa ngi seetaan SBT. Mais tey njàng mi nga xam si ne da nga koy def nii, da nga koo doon wala?
Waaw, jàng mi nag xam naa ne passion la, waaye bari nekk lu ndaw. Ñu ngi juddoo Baxdaad, foo mu xale ku ne xam ne di nga ci jaar, waaye man gëm naa ne tànneefu Serigne Touba la, moo ma tànn rocc ma ca ñooña, génne ma, boole ma ci ñi nga xamante ne ñooy tagg yonent bi, ndax tagg yonent bi du ku ne moo koy def, ab tànneef la. Man sama famille kenn taggul yonent bi, du ma ne sax kenn taggul yonent bi, ndax yonent bi mën nga toog sa kër sax di ko tagg, dafa am ñu koy biral, am ñu koy wax ci suuf, waaye man la ci suñu borom tànn suñu famille ma fay yëkkati. Loolu nag tànneef la, waaye loolu dañ ciy nuyu de passage maam Thierno jànkatu xasida, ma nekkee lu ndaw mun daan jël di ndam ndam bi ci xasida yi. Loolu du ma taay di ko wax fenn, ndax nit moom day fàttaliku démb ka la tetta ci yëf yi doo ko fàtte mukk. Mu daan téye suñu loxo dañu yóbbu daayira ñuy ndam ndam bi ci xasida yi, ba suñu borom boole nag ñeneen tàggatu yonent bi ñuy ànd ak ñoom ba lii xew-xew, donte sax demee gunu nee na, mais bu ñu demee benn nit duñ bëgg ñaari nit ñoom am na lu ñu jiyee ci ñun. Noonu la demee. Lii nag tànneef la boo xamante ne suñu borom moo ko namm ci Souleymane Diop Nabien, muy passion ñu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Njàng mi nga xam ne yaa ngi koy def tey, boo ñu doon wax kan mooy si sa kan, maam kan mooy si sa référence, kan lay doon?
Waaw, man nag képp ku ma mës a jaar ci yow rek sama référence la. Mën naa tudd tur maam Thierno Mbaye mi mu njëkk a tudd sama référence la. Sëñ Alla Seck sama référence la. Xaadim Samb sama référence la. Pape Mboup sama référence la. Ñoom ñooñu, ñoom ñeent ñooñu ku ne dem naa ci yow jël li nga xamante ne moo nekk ci yow boole ko, boole li nga xamante ne nag Sëñ Tuubaa moo def suñu jëmm ji, ma boole loolu lépp nga xam ne benn dégg lay doon. Loolu nag ab mbir la boo xamante ne Sëñ Tuubaa moo koy def. Ñoom ñeent ñëpp samay référence lañ, ku ne jël naa ci yow boole li ma yor di ko pratiquer.
Noonu SBT Média la, ma leen di wax ne abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën see ànd ak ñun. Man ngeen a dem fi nga xam ne moom mooy Play Store, télécharge suñu application bi SBT Média, waaye man ngeen dem Twitter, Instagram ak li nga xam ne moom mooy suñu page Facebook SBT Média, wala ngeen dem suñu site internet 3WSBT Média. Wax naa ne ku ñu invité xale la boo xam ne nii macha allah àdduna ñu ngi koy bàyyi xel, muy Souleymane Diop la Nabien, nekk koo xam si ni macha allah day yëngu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye sëñ Souley, balaa ñuy soriwaat tuuti nga bégalaat soppe yi, bu ko defee ñu ñëwaat ci waxtaan.
Auzu billahi ñu muslu ci seytaane te tàmbale ci la ilaha illallah mahdi yo wa rasulullah Seyduna Muhammad wa Makka ñu ko tuddee Ahmadul Amin. Ay waay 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 waaye ci am ndam walaay ki mooy Amin. Seyduna Muhammad yàlla da koo musal ci ak mon ak ki ñaan, raxas xolam ba soosa leer mu am iman. Seyduna Muhammad déglu leen tey Souleymane Diop nabien way fi géeram géeru géñi lay wayal. Seyduna Muhammad nabiyun rasulun karimun hamidun mahmudone. Ey borom guddi gi moom lay wayal, moom la nuy wayal, dunta yee di ko way ba dee. Ay Seyduna Muhammad mooy alhamdulilah haqqil mubin.
Sëñ Bamba nee ma kaw na wool yaaya biin alal kitaabil mustabin ma jami niami Seyduna Muhammad mooy Ahmadu Rabil Azim abdan kasiran la yarim musaliyan alal kare xada wara lil mu'mini Seyduna Muhammad mooy askaru sal arsil majid sukuran yu la laqi il masjid booba yonen musalliman alal waxe bi kalkali wa kalimi Seyduna Muhammad mooy sakarto isxaasani bi xidmati maisani za xidmati fi alani loo faaka wala ni Seyduna Muhammad mooy loo xitaabin daaxiya bima bima ay bima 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 yuxibu ma diya wal xaadi laxraadiya asada li daari karame ay waay yonen dañ leen daan woo ci diine lislaam nu bañ mu nax leen xayral wara yow.
Macha allah, macha allah, seen xol sedd na yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan SBT, waaye rawatina ñi nga xam si ne nii ñoom ñooy soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag mënuñoo wax koo xam si ci soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fàtte ki nga xam si moom mooy Pape Sylla borom sant Yàlla Couture. Macha allah, ku wax yonent xam ne moom xolam yonent moo si nekk ndeysaan. Kon ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Mais Souley, li nga yëkkat nii air bi maam nan la dikkee?
Waa air bi nag danoo juddu fekk ko fi, fekk suñuy wajur di ko def, ku ci mel ni sëñ Moustapha Mbaye sopp na bi, ku ci mel ni Cheikh Alla Diop, ndax ñooñu ku leen déglu da ngay mën wayu njëkk ya, ndax ñun danoo fexe njëkk a def leen mooy muñ wayu njëkk ya, ndax yenn saa nga ñëw ci baas ay kilifa nga fay fekk ñu toog ñoo xamante ne danoo xam way, ñoo xamante ne woyu démb la ñu bëgg di dégg. Moo tax yi dañ ko danoo dafa bokk ci loo xamante ne dañ ko njëkk a jàng mooy woyu démb, boole ca woy yi nga xamante nag mooy woy ay traditionnel yi nii, woyu démb la. Maa ngi wax ci xasida Sëriñ Tuubaa, alhamdulilah xaqil mubin man kaana xoliyaa yabin alal kitaabil mustabin ma jami ni xam yi, muy loo xam ne da cay tagg yonent bi moom Serigne Touba. Kon bu ñuy woy yonent bi rek foog ñu dugg ci baytu Serigne Touba yooyu nga xamante ne boo ko yëkkatee rek ci xol lay jógee jëm ci xol, woyu daal woy démb la.
Ñu dégg ci xasida yi nga yëkkati, bayit yi nga yëkkati, mu mel ne que yëkkati woo ci génn xasida rek, ci ay xasida nga dugg génnaat.
Non, maa ngi ci jës bu laa dugg rek nekk fa. Bayit yi ma wax yëpp ci jës bu la, ci laa dugg nekk ca, waaye génnuma jës bu sax ci laa nekk, ci jës bu la.
Mais ci biir jës bi dafa mel ni da ngaa laal fii bàyyi fa yéegaat ci kaw.
Non, damaa wolofal ci am ndawam kii mooy Amin waa Makka, ñu ko daan wooyee Ahmadul Amin. Ba ma jógee ci wolofal boobu ci laa jógee ci jës bu mooy alhamdulilah xaqil mubin, mais xasaayit googu génnuma ko, génnuma xasaayit googu, ci jës bu laa nekkoon.
Ñu noonu SBT Média la wax naa ne seen émission Keppaaru waa Kër Nabi bi nga xam si ni ci la ñu dalal ëttu këru diine yi. Tey ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di Souleymane Diop Nabi. Dégg ngeen li nga xam si ni moom la wax, mais dégg naa nga wax sànq njàngom mag ñu njëkk ñeeg yu mel noonu ba ñëw si njàngom xaw ma lan traditionnel mi, mu mel ne que bokk nga si jàngkat yi nga xam si yéen yow la ñu gën a critiquer si folklore. Maanaam Souleymane Diop say programme da ngaa ñeme folklore, lan la?
Waaw, dafa benn message boo xam dama koy lancé te nit ñi comprendre ñi dégg xam jamono dinañ comprendre, ndax boo gisee ñiy woy ci tabale di ko boole ay clavier, lu mel ni clavier wala teg kora teg instrumental, ñun dañoo nekk ay ndaw, duñ ay mag, ay ndaw lañu. Te benn message la ñu war a jàllale mooy ñu convaincre ñi nga xamante ne ay ndaw lañu nekk ci Sénégal fii mbaa sax àdduna di dund leneen, ñu bëgg leen a xëcc ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy tagg yonent bi. Boo seetloo jigéen ñi ndaw yi nekkoon bu njëkk ba leen lañ daan dund ay musique leneen ak leneen, mais boo gisee léegi da ngay gis ko xam day tuddee boobu sax Awa Saalixaat, mbaa nga gis ko tudd Zina Rasul. Yooyu yëpp boo ko gisee ñun ci boom ñun ndaw ñi nga xam ne ñooy jël woy yonent bi di ko traduire, mam def ci instrumental, ndax toute mélodie est divine, musique musique la, mais yonent bi nag moo jagoo lépp. Moo waral ñuy jël yëf yi di ko moderniser, di ci def kora, di ci def clavier, ngir xale yi nga xamante ñooy jeunesse bi ñëw wuyu si ñu. Loolu moo waral maam ñu changé yëf yi, te ba tey génnul yonent bi. Ku ñu xool xool suñu jikko dina xam ne ñun yonent bi rek moo ñu ñor ak Seexul Xadiim.
D'accord Souleymane, xam nga boo gisee ma laaj la loolu noonu ne la yow say programme bokk nga si ñi nga xam si ñoom ñooy gën a folklore, maanaam duñ la yow mënuñ laa ràññalee ak ñi nga xam si ni ñoom ñooy waykatu mbalax yi sa programme.
Non.
Col ko gi, ci col ko gi, ci waxin yi bañ na ko ba sax am na ñoo xam si ni carrément dañ na ma ba ma ne ki ma invité mooy Souleymane Diop Nabien, dañ na ma moom maanaam moom maam dañ ko war a génn sax ci loo ñi nga xam ne ñoom ñooy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais bàyyi ko ci li nga xam si mu dem fekk ñi nga xam ne moom mooy mbalax maan yi, parce que ci comportement mbalax moom la yor, ah, ci solinam, ci waxinam, ci doxinam, ah, ba sax bokk na sax xale yi ñu wax naan xaw ma dañuy rocc tuñ.
Non, critique moom fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Man commentaire moom da ngay jëlee xamante ne rek moo positif rek, lu négatif nga teg nee, ndax lépp looy def muy aar mbooloo di la teewlu di la seetaan, ñii dañuy bëgg ñii bañ. Mais ma sama message nee naa lenn la, jeune la, damay sol jean, damay def yëpp, waaye teewul nag yonent bi laay tàgg te du ma ko génn mukk. Ku xool samay interview, xool samay ñëw samay baas, du ma ci way lenn loolu yonent bi ak waa kër Sëñ Tuubaa ak ñi nga xamante ne mag ñu baax ñi, du ma ko génn. Waaye nag dinaa présenté wu ne man nag jeune laa, ne man jeune laa, defar ba mu rafet, nit ñi ñëw si yonent bi, xam ko yonent bi, xam Serigne Touba, waaye teewut yonent bi duñ ko génn. Lépp lu ñu way yonent bi lay nekk ak Serigne Touba, waaye duñ génn loolu. Message boobu la ñuy jàllale, ñun ñëpp nañ ko comprendre noonu. Ñun ay jeunes lañu di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di way Serigne Touba. Bu nekkee ay jeunes nag bëgg ñi nga xamante ne ñooy ay xale, ñun duñ def fi paa, ndax paa yi ñoom xam nañ li xew ba pare, mais jeunes yi nga xamante ne xamuñu li xew, xamuñu kuy yonent bi, xamuñu Serigne Touba, foog ñu.
Mais Souleymane, am na ñu bëri nee nañ programme mariage yi ngay jàng moo commencé yàq sa comportement, parce que maanaam mariage yi, maanaam boo demee maanaam samay mbayaan nga moom yonent moom da nga koy jël teg ko fële, mais da ngay daal di ñuy indi la liste diw nangam diw nangam comme ni ko musiciens yi defee.
Boo xoolee léegi musique yi léegi sax dafa léegi sax dafa dem ba fi ne sax amatul fi ne, ndax boo gisee loolu fi ne ñii mariage yëpp seen xel tabala la jëm fi ne. Loolu ñun fi ne war nañu cee delloo njukkal ñun jeunes yi, barkeb Serigne Touba Mbacké, ndax fi ne ku am mariage mbaa nga am xew da nga naan nan woo tabala ñu tagal ñu yonent mbaa ñu woyal ñu Serigne Touba mbaa Serigne Saliou Mbacké.
Parce que yéen du ngeen fayee ko dara, loolu moo gën a yomb rek.
Non, dañuy fay de, ñun ko ñu woo bëgg ñu jàngal la da nga ñuy fay, da nga koy jaarale fa nga ko war a jaarale, fay ñu, ñu indi la orchestre bi, indi la tabala yi, boo bëggee ñu indi la clavier kora doole ko ci, ñu woyal la yonent bi ak Serigne Touba, waaye duñ ko génn mukk. Mais nag lu ñu mën def pour mu neex dinañ ko def, ndax li ma la wax foog ñu convaincre li nga xam ñooy jeunes yi pour ñu ñëw xam kuy yonent bi ak Serigne Touba. Loolu lañ ci jëlee intention na ko ñëpp comprendre ndoonu. Souleymane Diop Nabien jeune la, yëfi xale lay def, waaye nag waxi yonent bi lay wax, waxi Serigne Touba, bëgg convaincre xale yëpp ñu ñëw incha allahu rabbi.
Nga ñëwee si njàng meeg léegi lan nga fi defagul loo xam ne mën nañ cee teg suñu loxo ñu ne lii Souleymane moo ko fi def?
Waaw, ku xool màggal gi ren, xool Souleymane Diop fi mu génn di Ahmadou mi daan, nga xamante ne àdduna dañ koo teeru, télévision yi di ko teg, ñëpp di ko bëggee, xale yi di ko woyantoo, ñin di ci sinap challenge yi chaque jour ma jot ay challenge yu bees, sama téléphone day dafa mujj dafa planqué wu. Barki Serigne Touba Mbacké. Loolu nag ku ko xool xam ne fi ne loolu mu ngi teg sa loxo, loolu rek fi ne preuve la boo xamante ne Souleymane Diop Nabi moo ko def. Te ñu ngi ñëw ci yeneen ak yeneen ak yeneen, ñu ngi ñëw ci gàmm gi faset nan, amaguñu producteur, buñ ko amee nag jël, mais faset nanu chaque événement bu xew incha allah rabbi dañ jël génne suñuy propre moyen, génne single bu bees way ca ka nga xamante ne moo war a événement bi incha allah, bu ñu ko mënee clip ko bu soobee Yàlla incha allah rabbi.
Noonu ci loolu la ñuy pëtaxlu di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi suivre SBT Média, dañ wax ne abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal nga mën see ànd ñun. Mais Souleymane, am ñu bëri ñu ne macha allah nekkul ne waa kër Cheikh Ahmadou Bamba rek nga mënee, ah dégg naa macha allah kër diine yi fi ñu def ëpp rek macha allah. Léegi fi ma bëgg mooy ah nga ñëwal ñu si Bakary Darama Araloo Kumba Caam bëgguma pend xaar Yàlla boo ko joor Serigne Babacar Sy.
Bakary dara maan aram loo mam Kumba Caam ngañ benn bate benn xar Yàlla boppu coor ay Sidi Aji Malik bay Serigne Babacar bona bore kaare bi borom li machine be borom sakare Yàlla be ma way Sidi Aji Malik ni na wa inno is arada laawo enas atana abana min noori nooru nabil alami. Sidi Aji Malik nee na alhamdulillahi aza sayxu rabbaaw xayrul wujudu lasi axlaaw mawlaaw bay Serigne Babacar Sy Malik ay moo ni woon bu ma rusul woon sama baay ay ku ma woo ci photo wi ma wuy si la Bakary Darak maam aram loo kumba caam gañ penda pate penda xar Yàlla bopp coo. Li nag maa ngi koy may sama mama Ayda Ndiaye, ndax moom day tijaan woo xamante ne di taalibe Serigne Babacar Sy, waaye dafa maa bëgg.
Gis nga gàmm gi chaque année moom laa jàngal Kaolack, mu fay ma xaalis bu bari ma koy jàngal Kaolack. Kon moom laa mooy moom woy wii nii muy Maman Aïda Ndiaye moom Serigne Babacar Sy, taalibe Serigne Babacar Sy Malick.
Waaye man maa ngi ciy profité ci li nga tàgg Serigne Babacar Sy Bakary Darama Aralo Kumba Thiam bëgguma penn xaar Yàlla bokk coor, ah bàyyi Serigne Mansour, waaye bàyyi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, bàyyi Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin mi ni jooyte noppeeguñu, waaye bàyyi ki nga xam si ni moom mooy Serigne Pape Malick Sy nga xam si nee naa la kooku amul murit, amul tijaan, amul xaadar, amul laayaan, ñëpp ko sopp ngir mbaaxam, ngir rafet jikkoom, ngir yaatalam ba si jàngu beeg ñëpp macha allah. Kon ñu ngi koy ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla na Yàlla yokk seen leer te taaj ñu seen barke ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke 18 safar gi, waaye nag ci barke weeru gàmm gi nga xam ne incha allahu taala bu safar génnee rek ñu jëm ci jàmm gàmm gi ndeysaan. Kon maa ngi ciy bégal képp koo xam ne taalibe Cheikh nga ak foo mën di nekk rek incha allah. Waaye mënu ma wax taalibe Cheikh te tudduma sama doom soxna Khoudia Kébé, ah bu Serigne Babacar Sy, waaye ki nga xam ne moom mooy Biiru Mbay, ah taalibe Cheikh nekk fële ci Espagne, maa ngi koy nuyu baax baax di ko jaajëfal. Mais Souleymane, mu mel ni que li ñu mayoon ci waxtu ñu ngi jëm ci cëppaandaw li, projet yi lan la?
Projet yi leen dong la. Souleymane Diop ndaw la di tagg yonent bi nekk ci keppaaru Cheikhul Khadim. Maa ngi koy wax ci benn interview, di profité di ñaanalaat réew mi jàmm sax fi, ndax fii jàmm rek moo fi sax. Ku xool mois yi jàll métti woon na ci suñu côté, ndax ñun budul sax maanaam liñ ciy am, waaye plaisir bi dafa doon loo xamante ne ñun dañuy bëgg chaque fois rek ñuy tagg yonent bi, di ñëw ci baas yi, ñuy gisante saafante bi. Loolu da nga ko manqué woon lool ba démb fi mu doon jàngee daanaka nit ñi daa mel dañoo namoon yëf yi, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, kon daal réew mi daal na fi jàmm sax, bu fi dara amati jàmm rek ñuy bége di leen bégal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sama projet leen dong la, dama ni man Souleymane Diop Nabien fépp fu woykatu musique taxaw di fa woy leneen, man danaa fa taxaw tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu gëm-gëm baa ngi fi, passion baa ngi fi. Waaye nag dañuy faral di wax ni nit mënul boppam lépp, foog moom ñu ko jàppale. Moo tax maa ngi tàllal sama loxo, ndax gëm-gëm baa ngi fi, macha allah, xel baa ngi fi, macha allah. Ku nu ñëw produire ñu chaque 2 mois mën nañu génne deux singles. Chaque 2 mois bu amee ku nu produire, chaque 2 mois mën nañu génne deux singles. Jamonoy Covid bi bind naa cinq titres yoo xamante man moom ma teg benn duggagu si studio, te loolu boo ci doolee dara xanaa album lay doon xanaa. Loolu nag yëpp mu ngi fi, waaye nag bu ñu amee ku nu produire incha allah danañ jël. Te fépp fu nit di taxaw di tagg di fa woy leneen, danañ fa taxaw tagg yonent bi incha allah rabbi. Te feek ci kanam tuuti ñu ngi ci projet boo xamante ne bëgg nañu dem salle boo xamante ne dañ fay jël chaque ajuma ñu fay woote di ko def entrée di fa tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu daal mooy projet yi fi mu toll nii incha allah rabbi.
Ngeen li nga xam ne moom la wax muy xale, ah te la may wax chaque jour, xale boo xëy lebal lebal ko lu baax ndax du fàtte, te fi mu toll nii soxna ku ko jàppale. Kon ñu ngi woo autorités yi nga xam ne ñoo nekk Guédiawaye ñu teg xale bi loxo, wala ñi nga xam si ne ñu ngi seetaan ak fu ngeen mën a nekk si àdduna bi te ngeen di yëngu ci li nga xam si moom mooy production, ngeen ñëw bàyyi xele, ngeen bàyyi xel xale bi nga xam ne moom mooy Souleymane Diop nekk Nabien dëkk fii ci Guédiawaye, ah di yëngu ci li nga xam ne moom mooy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ñu mayoon ci waxtu jeex na, te ku wax maanaam jàngkat rawat na fi nga toll nii, am na ñoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw di la jàppale. Tey kan ak kan ngay sant ak ñan ngay gërëm?
Waaw, maa ngi santaat samay waajur bu baax, Baye Youssou Diop, vraiment papa ju baax la, papa joo xamante ne bu ko neexoon lii yëpp duñ ci ne, boo ko neexoon mu forcé ñu ci leen, waaye xam ne li mooy suñu bëgg-bëgg di suñu passion, mu jàppale ñu ci. Vraiment muy papa ju baax, bëggul dara lu metti. Maa ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool Diop, suñu borom guddal fanam. Di taalibe nag si Abdou Karim Ibnu si Abdou Lahad, man damay taalibe si Abdou Karim Ibnu si Abdou Lahad. Kon papa ñu ngi lay ñaanal baax, maa ngi lay remercier, di remercier aussi sama yaay. Sama yaay xam moom mooy sama premier fan, sama yaay nekk ba Mauritanie, sama premier fan mooy sama yaay, nga xamante ne lu ma dugal stade da koy reprendre ci sens dugal ko. Barke Sëñ Tuubaa, lu samay ami rek ci man na nga ko xool sama yaay, su ma dugalee rek moom buy dugg rek muy reprendre dugal stade. Kon kooku mooy sama premier fans. Waaw, moom maa ngi koy remercier, di remercier sama tante nekk ci kër ga baax loolu, moom it di ñu jàppale ci lu bari. Maa ngi ñaan suñu borom guddal fan, maa ngi koy remercier, di remercier sama staff nga xam ñoom ñoo may jàppale. Sama staff jarul tudd tur ba ñoom ñëpp xam nañ seen bopp. Maa ngi leen nuyu di leen gërëm, di nuyu bu baax Ibra Fall di rakk Pape Sylla, sant Yàlla côté bi nga xamante ne ci weer kanam la nekk nii, nga xam moom moo def lii ma sol nii mooy Pape Sylla, sant Yàlla Couture, di nit ku baax, di nit ku baax. Ibra Fall maa ngi koy nuyu bu baax, moom it muy koo xam ne sama xarit la.
Di ma jàppale ci lu baree bari bari bari. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat Sénégal, di nuyuwaat àdduna, di nuyuwaat fa ma dëkk muy Yëmbal Asecna. Maa ngi leen nuyu, aw ma seen fay. Ak Bagdad gi nga xamante ne fa laa juddoo, nga xamante ne dañ maa bëgg di ma tiitaroo. Suñ ma gisee, barke Serigne Touba Mbacké, lu ñu lekk seen poche dañ koy yëkkati jox ma ko. Waa Bagdad dañ maa bëgg lool. Maa ngi leen nuyu, di leen remercier, di leen wax ni seen doom laa, seen rakk laa, nekk leen sama ginnaaw, jàppale ma ñu dem ca kaw incha allah rabbi bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallimi.
Waaw, mi ngi noonu tëj nga, waaye xam naa incha allah di nga yëkkataat baat bi, ndax moom la ñuy tëjee émission bi. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi teewlu SBT Média, rawat na fii nga xam si ni fi la nekk tey, muy ci keppaaru ki nga xam moom mooy Pape Sylla, borom sant Yàlla Couture. Pape Sylla mu baax mi nga xam ne nee naa la comme ñëwalul rek, fan yi nga xam ne Covid beeg yooyu, waa Paris, waa États-Unis, waa Angleterre ñëpp a ngi jooy, ndax CP dara demul dara dikkul ndeysaan, nga xam ñoom sañse Pape Sylla rek moo leen ci doy. Di nuyu nag kenn koo xam ne kenn la ci man, ndeysaan soxna Miss, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, madame Sylla, maa ngi lay jaajëf. Tey sama émission tey moom rek laa ko may mu ko keneen bay boo nag sama yeneen maman yi mer ak sama yeneen série, mais sama émission tey bi soxna Miss laa ko may, série Pape Sylla borom sant Yàlla Couture. Mais El Hadj Souleymane, nga tëjee lu gàtt rek, ñu jeexalee ko li nga xam moom mooy émission bi.
Màggal la woote, nanu leen waajandoo dem Tuuba ñu wuy ji xayrul xadimo. Sëñ Bamba ci xol leen neen xaaju ca Suleymaan, wax ko ca kaw sang be Ahmadu li nga ma defal faw ma biiral ko, waaw waaw, wax ko ca kaw sang be Ahmadu li nga ma defal man faw ma biiral ko, lay lay la la, wax ko ca kaw sang be. Sëñ Bamba Gabon ga yaa daan, lambar na yaa daan, galwar yaa daane xayrul xadimo. Man de ku may wayal njaak ma may la ay jaag, bu ngeen xamee njaag ne leen xayrul xadimo. Gaynde ga doon raam ca kanamu maam daam ji, gaynde de la yee man xayrul xadimo. Sëñ Bamba doo marte doo xiif, yow jaaxal nga sërif, góor ñëpp dayaay seen seef xayrul xadimo. Moo tax ma ni bala ay sa bure Sëriñ Mbàkke maaram, rakki Mamor Jaara Sëriñ Mbàkke maaram, bàyyi basak baara keroog yow la jaam ñi woolo biro bee fa Ndar géej, Bamba fa daan, lambarana Bamba fa daan, jaxal na saraan si ñëwaat daan ka bu mag bi Bamba tundu Jeewal sarsara Bamba fa daan, kutu meg daawu mi Bamba fa daan, jaxal na saraan si ñëwaat daan ka bu mag bi Bamba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke borom Touba, jërëjëf, jërëjëf.